Asalaamaaleykum axlu làmb, maa ngi leen di ziar, di leen jox seen wàccuwaay, di ñaanal ñëpp jàmm. Mais commentaire yi ak vidéo yi gars yi def yëpp, muy supporter yeeg ñëpp, maa ngi dégg seeni commentaire, ba ci Modou Mbaye 2STV maa ngi koy dégg mu ne Boy Niang bu arbitre soufflé dal ci kaw Balla Gaye tapet la. Mais ok, amul benn problème, na tapet ba jeexal leen rek. Ndegam Boy Niang moom tapet la, incha Allahu rabbi na tapet ba nu jeex tàkk. Li wax ji mooy làmb moom ñaara ko seex te ñaara yi bëre, kenn bëriwul. Làmb ji incha Allahu rabbi su laajee ci une minute, Boy Niang dina dem duma ko daan ko ci une minute. Su laajee 10 minutes, dinañ cons combat bi 10 minutes, duma ko daan ko. Boy Niang mi ngi liggéey ak staffam, du wax kenn li muy def Balla Gaye ak lu mu dul def. Du kenn moo ñuy digal li Boy Niang di def ak lu mu dul def. Lu làmb ji laaj rek, incha Allahu rabbi bu bis baa Boy Niang dina ko indi. Mais du kenn kuy pressionné Boy Niang mbaa kuy taxaw ne ko da ngay naaw ci kaw Balla Gaye def naka su dul noonu, déedéet. Waaw, incha Allahu rabbi danañ duma bu neexee.